Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Badrul Buturi xatmul maxtuumi xaawi shariati xaamil xaqiqati alamu tarbiyati zul izzil bukar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre Maktoum Prod, di nuyu bu baax maam Cheikh Ahmed Tijani, di wax ne tey daal bés la boo xam ne bés bu rëy la, bés la boo xamante ni ki dañuy ñaan suñu borom bu baax mi mu yàgg ñoo may ñu di ko fekkee, waaye ki ñu koy defal tamit ñuy ñaan moom it jamono bu nekk bu ñu koy def mu fekkee ko, ndax liñ koy ñaanal mooy 200 atam daal teg. Wax naa ne yàgg nañu miin anniversaire benn bés ci benn weer, waaye anniversaire boo xamante ni ki bés moo yóbbaale weer wi, ma ne mosuma ko gis dul ci Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy hafizahullah wa idora, ndax kat mois de juin tàmbali ba mujj ba gis naa ne daal moom mooy boroom. Ñu koy feete nag fu nekk ci àdduna bi ba mu mujj yéem ñëpp. Maa ngi gis ne ñëpp a ngi jaaxle ci Facebook bi, ñëpp ngi jaaxle ci WhatsApp yi, statut yi, ñu xam ne rek ba weer wi daal dafa am borom. Kenn nag du borom ku lu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Kon ku ci judd rek da nga ciy barkellu. Kon daal defuñu dul daal di ko ñaanal Yàlla di yokk fanam, di yokk wéram, di yokk kàttanam ci barke Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum, ci barke Serigne Babacar Sy, ci barke Cheikh El Hadj Omar Foutiyou, ci barke Seydi Hadj Malick, ci barke Mame Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam.
Ban appel nga def ci 18 juin?
Waaw, 18 juin nag fa tabarakallah kooku arena la. Wax dëgg Yàlla ñi ngi ñaan na ñëpp teel a jënd seen i billet, fa tabarakallah sañse nag na ñëpp a sañse nag te teel a ñëw nag, fa tabarakallah ñu bàkk suñu góor gi. Jërëjëf.
Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Badrul Buturi xatmul maxtuumi xaawi shariati xaamil xaqiqati alamu tarbiyati zul izzil mukarram. Macha Allah.